Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu fas yéene amal waxtaan ak borom xam-xam, kilifa bu kenn dul naa table, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci Cheikh Baye Ndiaye, borom la solution. Cheikh Baye Ndiaye, nuyu nañ la.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim alhakim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonantu bi sallallahu taala alayhi wa sallam, comme nuñ ko tàmmoo di ko def ak yéen mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Baye Ndiaye, borom solution, guide spirituel, the ambassador of peace and love, guide moral, action humanitaire pour le développement et la culture du Sénégal, di xaar seen laaj yi ngir ñu ñëw indi si ay leeral si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi Cheikh Baye Ndiaye, guide spirituel, borom solution. Tey nag ñu fas yéene am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bëri ci mbiru xam-xam. Xam naa question bu si njëkk rek, bëggoon nañ ñu waxtaanee mbiram temps yi coowal daara. Te képp ku xam Cheikh Baye Ndiaye solution xam ne tey jii am na jaaruwaay ci mbirum daara. Tey jii ndongo daara la woon. Tey jii ñu gis ni guddiñ tollu nguur gi ak kenn ci ñoom, maanaam ministre bi nga xam ne tey jii moo dëgmal mbir boobu noonu, dañ nekk di fitnaal sëriñu daara yi, taalibe yi. Sëriñ bi Cheikh Baye Ndiaye, yow en tant que ndongo daara, ban jàngat nga am ci lu ni mel?
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu tabaraka wa taala, loolu luñ ci wax lu gàtt la, lu néew la, ndax daara bañ ko yàggee di xeex dafa yàgg, du tey. Waaye li may faral di wax rek, ku bëgg a fay daara da ngay dem Medina Baye, daara yi fa nekk nga fay leen, te ku nekk xam na ne loolu mënta nekk. Ku bëgg a fay daara da ngay dem Tiwaawoon, daara yi fa nekk nga fay leen, te ku nekk xam na ne loolu mënta nekk. Ku bëgg a fay daara da ngay dem Touba, daara yi fa nekk nga fay leen, te ku nekk xam na ne loolu mënta nekk. Si kaw gàttal ne sunu mag ñu baax ñi, ñi nga xamante ni ñoom la ñu sagoo àdduna ak àllaaxira, seen mission yëpp si daara la. Daara yàgg nañ koo xeex, du tey. Waaye benn message rek lañ ci joxe ne lu tax daara choix la. Suñ dëkk yi nii ñooy woote woo démocratie, te démocratie ku nekk xam na ne da ngay bàyyeeg nit ki ak choix am. Daara ñi fa nekk di jàng, seen choix mooy dem si daara. École bi am na ñoo xam dañoo romb école dem si daara. École bu njëkk ba nit daf doon jàng si école, am xam-xam, am diplôme, te doo liggéey ba pare jaaree ci yàqu. Léegi nag nit ñi daf benn choix ne dañoo war a dem dellu si daara, ndax ku nekk xam na ne Alxuraan bu njëkkee sa dënn bi leer la, daf lay muccal si yu bëri. Comme question de choix la, nañ dimbale nit yi ngir Yàlla te bàyyi leen ak seen choix, ñu bàyyi affaire te jaay doole bi ak buntu xatal bi, te xam ne benn doole moo am ci àdduna, mooy dooleeg Yàlla. Te waa doole Yàlla nag mi ngi ànd ak waa daara yi. Moo tax gouvernement yi ñu ngi leen di ñaan, lu ñu waroon def seen yitte mooy ñu fexe waa daara ñu nun leen ñu neexalee, ndaxte tey ñoom ñoo leen waroon a yor. Ay nit ñoo fa nekk, ay Sénégalais ñoo fa nekk di fa jàngee. Ñun ñii tey di wax ak yéen, si daara lañ génnee, xamuñ leen lu dul daara. Tey buñ demee ba am audace ak osé di taxaw di waxtaan ak askanu àdduna, daara moo ñu ko defal. Boo amee ku mel ni Sëñ Touba, daara la. Boo amee ku mel ni Baye, daara la. Boo amee ku mel ni Mame Maodo Malick Sy, daara la. Comme nañ sant daara moo gën ñu koy yàqal. Loolu la am lu ma ci wax.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye, kaddu yi am na solo trop, leeral yi am na solo trop. Daanaka buñ paree ci loolu, mun nañ dugg ci waxtaan bi, waxtaanee xam-xam, waxtaanee mbiram sëriñ. Dañu gis ni Cheikh Baye Ndiaye, guddi yuñ toll, ñu bëri tey jii dañu nekk di diingat, di inkaar mbiram sëriñ. Dem nañ di wax ba si ñu bëri tey jii, daanaka xataa yi sénégalais boo doon génn di def micro trottoir si mbedd bi, juróomi nit yoo jël, ñeent yi boo leen laajee ndax gëm nga sëriñ, ñu ne gëmuñu sëriñ, ndaxte léegi ay njabarkat lañ, ay dóorkat lañ. Yow en tant que sëriñ, ban jàngat nga am si lu ni mel?
Ah waaw, yaa ko wax de. Xam nga dafa am lu xew Sénégal, mooy ne yàqkat yi moom bëri nañ. Ala kulli xaalin moom yàq foofu mu am, loolu kenn mënu ko bañ. Waaye sëriñ fu mu daam nekk ba léegi mi ngi fay nekk. Ku bëgg a gis yàqkat da ngay gis yàqkat, ala kulli xaal. Ku bëgg a gis sëriñ da nga gis sëriñ. Sëriñ nag, lu ko suñ sëñ bu tedd ba donc waxee rek, Baay Ñas radiyallahu taala anhu, sëriñ ne mooy nit koo xamante ni dafay nekk aalim.
Aalim suñ ko waxee mooy dafay am xam-xam ci li muy wootee, xam-xamu Yàlla, xam-xamu sharia, xam-xamu xaqiqa. Gannaaw bu xamee xam-xamu xaqiqa ak sharia, dafay nekk nit koo xamante ni nit ku jub la. Aalimun, mu nekk koo xamante ni xabiirun. Xabiirun mooy xam-xam dafay am expert. Expert ci li muy def, dafay fekk mu xam ko. Comme kooku du la lor, parce que li muy def daf koo xam, maîtriser ko. Gannaaw bu nekkee expert, mu nekk koo xamante ni ku laa biir la. Sëriñ bi mooy faral di ko waxee, du ci yére bu rëy, du si garambu bi nii, comme sama garambu bi rëy na, du dara, dama bëgg lu rafet, lu nice la rek. Sëriñ nekkut fii. Du si mbaxana bu rëy. Mbaxana bi damaa gis ne rafet na, dafa nice, moo tax ma jënd ko sol ko. Sëriñ leer la, lu nekk ci biir la, xam-xam la, na ko nit ñi xam. Du si wax ju bëri, du ci làmmiñ bu bëri. Sénégal nag ñoo nangoo def seen bopp ay nit yu xamul dara. Gës xam-xam, soo ko gëstoo rek gis ko, waaye boo gëstoo ay caaxaan ak fo, danga ko gis. Moo xam si bépp côté, moo xam sëriñ yuy ñaan Yàlla, moo xam sax sëriñ yuy def tarbiya. Parce que ngay gis sëriñ yoo xamante ni ñi nga am ay mbooloo, te mbooloo bi duñ leen jàngal Yàlla, duñ leen jàngal alquran, duñ leen jàngal sunna. Loolu du sëriñ. Sëriñ lañ xamoon mooy lu seen maam yi nekkee woon, mooy jàngale alquran, jàngale sunna, yar nit ñi si mbaax, dimbalante nit ñi si jaamu Yàlla, bëggante te Yàlla tax. Comme loolu mooy yoonu sëriñ, waaye du ci toroxlu, bañ sa bopp tamit, waaye tamit du ci yére bu rafet. Sëriñ daal xam-xam la, leer la buy nekk ci biir xol, du jugee koo ci xol di dem ci xol.
Macha Allah, sëriñ bi, leeral li am na solo trop, macha Allah. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, bëgg nañ waxtaanee mbiram xam-xam, mbiram sëriñ. Tey jii daanaka mun nañ ne seet dafa nekk lu xama am solo, te daanaka mun nañ ne seet mooy buntab sëriñ, te képp ku askanalee boppam sëriñ te tëlee pàcc bi ni mel, daanaka mun nañ ne mënuñu la woowee sëriñ. Cheikh Baye Ndiaye, lan nga ñu mun a laaye biir ci mbiram seet? Cheikh Baye Ndiaye, lan mooy dëggi-dëggi seet? Ana lan mooy jaaruwaay seet? Ana lan mooy njëriñal seet ci doomu aadama?
Waaw, seet ci boppam, li ma la ci mënta wax lu ndaw la, lu gàtt rek. Seet bu gën a yéemu mooy kashf, te sëriñ yu bari ñu ngi woote woo sëriñ, amuñ ko. Kashf moo lay may ne nit mën na taxaw léegi nga wax ko ci moom loo xamante ni daf koy jommal. Loolu nag góor Yàlla yu mag yi si xam-xam yi lañ doon dox. Du ay seet petaaw kese baax na, petaaw mënta gis lépp, weddu ñuy def petaaw. Istixaar baax na, yonent bi moo ñu ko digal, waaye istixaar am na foo xamante ni foofu la yemal. Waaye seet bu ëpp doole mooy kashf. Kashf nag, jëmmi nit ki su taxawee, tabiam bu taxawee, dafa am loo xamante ni message la boo xamante ni Yàlla moo la koy jox si nit ki direct. Kashf nag, su ko xam see dëgg, su déggee baatu kashf dana ko xam. Da ngay dégg léeg-léeg ñu naan kilifa bi dafa am kashf. Kashf bi mooy dana toog di kashf loo xamante ni ñëwagut, dana xool loo xamante ni ñëw. Xam nga loolu comme xam-xam bu mag la, loolu niveau la, ay level la si wàllu seet. Bokk ta seet yi nii rek, ay seeti génnee ay nangam ak ay kii, boobu seet la si seet bu gën a am doole. Teraw na yeneen seet yi am na, mooy ram la am na, seetu ndox am na, waaw, seeti listixaar fanaanu yonentu moo ñu ko digal, yooyu yëpp am na. Waaye seet bu gën a am doole mooy kashfu. Te macha Allah, ñun de Yàlla am na lu ñu si tarbiya ba Yàlla may ñu ko. Seet boobu, képp kuy dox si asraar rek xam na ne kashfu du morom benn seet. Moo tax bëri na sëriñ yoo xamante ni boo amee kashfu, bëri na sëriñ yoo xamante ni guddi bu jotee dañuy nelaw nu leen neexee, waaye li leen ñu ñëw di leen ko waxal si biir nelaw lay ñëwee. Buñ la taxawee, lépp luñ la wax du dañ. Téere la, boo demee même boo ko weddee sax, da ngay dem ba ci kanam nga gis ko. Comme loolu moo jara ñaan, mooy kashfu. Yàlla nañu ko Yàlla may, yokk ñu si bu baax, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye, leeral li am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci mbiram seet tamit, bëgg nañu waxtaanee sëriñ bi. Gis nañ ni jamono ñu toll, jamono ñaawteef la, jamono def-def la. Tey jii yaakaar naa ni jaamu Yàlla bu nekk sañ nga ne tey man du ma def nit lu bon, waaye kenn ñamewul ni tey nit tey jii du yëkkatiku def ko lu bon. Donc buñ gisee yu ni mel, suñu xel day dem si mbiram kaaraange. Lan nga ñu mun a laaye biir, sëriñ bi, si njëriñal kaaraange?
Waaw, Yàlla ba mu ñu bindee wàccee ñu si àdduna, dafa bëggoon ñu baax. Wàcceewuñu fi si àdduna pour ñuy bañante, wàcceewuñu si àdduna pour ñuy xeexante, daf ñu fi wàccee pour ñuy bëggante. Moo tax der boo ko gisee sax, man may ambassador of peace and love. Loolu alxuraan la. Yàlla bëggut doomu aadama yi di def firqa, waaye gannaaw ba doomu aadama yi dafa am lu mu leen bindaaleek, ndaxte nit daf ko wàccee si kaw suuf, boole kook ay jinne, boole kook ay malaayka, boole kook ay rab, boole ko ñuy jaxasoo. Am na yoo xamante ni dañ leen ñu gis, am na yoo xamante ni kenn du leen gis.
Yi nga xamante ni mënuñ leen a gis, léeg-léeg ñu dugg seen biir jaxase ñu. Léeg-léeg seytaane dana dugg si fekk la man ak yow ñu nekk xarit, mu ñëw de ne la yow Cheikh Baye Ndiaye daf lay utiliser. Waaw, moom dafay jëm kanam te yow doo jëm kanam. Seytaan dugg jax sa xel bi, fekk ne amaana yow loolu du dëgg sa amut, waaye yow tamit nga jël bët boobu di ma ko xoolee ñëw ci man, loolu andi problème. Comme problème yi am ci àdduna yu si bëri, seytaane moo koy def ak iblis ak rab. Rab mu xeet la si xeetu iblis, xeet la si xeetu seytaane. Comme yooyu yëpp bu ñu demee ba koy gis, si la kaaraange di ñëwee, si lay nit di pour musloo boppam. Ndax boo demee ba nekkatoo en sécurité, da ngay sécuriser sa bopp. Boo demee ba jàpp ne yow place bi ngay dund nekkoo fa en sécurité, looy def? Da ngay sécuriser sa bopp parce que sa xel mi dalatut. Kaaraange nag loolu la. Boo nekkee ci àdduna nga dem ba wóolootoo, bët yi bëri nañ, ñiy bañ dañoo bëri, ñuy nangu bëreetuñ. Léegi nag loolu lu ci muccal nit mooy nga am kaaraange. Bëri na nit lu muy yàqule, ñàkk kaaraange moo tax muy yàqule. Bëri na nit di dugg si jabar, soxna, takk ko, ñàkk kaaraange moo tax mu dem ba mu ci duggee mu dellu ginnaaw. Léeg-léeg sax ñuy wax ko rab, am na yoo xam du ci rab, ñàkk kaaraange dina tax. Bëri na nit lu muy dugg tamit ci góor, muy bu nekkee ku jigéen, ñàkk kaaraange mooy tax bu demee ba mu yàgg dootu ci gisatu lu ko neex. Comme kaaraange dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Buñ ko misaalee si zahir nii rek, amul benn dëkk boo xamante ni si àdduna tegut ay arme pour def sécurité. Loolu pour kaaraange la. Kon loolu moo lay jàngal ne kaaraange dafa am solo si nit. Te nit fépp fu mu nekk rek war na di aar kaaraangeem. Kër gi ngay sanc war nga ko wutal kaaraange. Sa doom bi ñëw si àdduna war nga ko wutal kaaraange. Sa liggéey bu ngay dugg war nga ko wutal kaaraange. Lépp loo mënti def rek danga ko wutal kaaraange. Soo ko xamul nag, da ngay dem nga gëstu ko, nga dem si sëñ bu xam dara, mu xoolal la ko, gisal la, xam ne kat lii ak lii nga war a def mooy sa kaaraange. Su ko defee, soo ko defee rek, Yàlla dina la musal si ñaawteef yu bon yi doomu aadama yi di def, xeexante yu bon yi doomu aadama yi def, ndaxte ay seytaan yi ñoo la ñu dugg, ay rab yu bon ñoo lañu dugg di leen ko.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye, leeral yi am na solo trop. Xam naa tey jii mënuñu waxtaanee mbiram kaaraange te duñu waxtaanee mbiram ubbeeku, mbiram bayre. Daanaka ay masala yi nga xam ne tey jii daanaka dañoo ànd, dafa am benn interdépendance bu nekk seen diggante. Tey jii lan nga ñu mun a laaye biir tamit ci njëriñal ubbeeku ak mbiram bayre? Daanaka tamit des fois dañuy gis jaamu Yàlla yu bëri dañuy am lënt-lënt si mbiram ubbeeku ak mbiram bayre. Tey jii lan mooy bayre, lan mooy ubbeeku tamit, cheikh bi?
Macha Allah, bayre ak ubbeeku dafa am solo. Ubbeeku moom dinaa ci wax benn mbir. Gis nga, bari na sëriñ ji wootee ne damay ubbi nit te fekk na ubbeeku wuñ. Kooku mënta ubbi kenn. Léeg-léeg nag boo ko waxee am ñu la mere. Gis nga, nit lépp lu muy woote da koy njëkkee si boppam. Bu fekkee ne da ngay wax ne bayre yaa ko dàq, yaa ko mën, dafay fekk nga am bayra. Bu fekkee ne da ngay wax wàllu ubbeeku, dafay fekk wàllu ubbeeku. Ku ñëw si yow xam ne kat wàllu ubbeeku Yàlla am na lum la ci may. Comme bëri na sëriñ yoo xamante ni même su wàllu tukki tamit, loolu tukki moom képp ku lay wax ne la mun na la ci defal mu gaaw, laaj ko passeport am rek. Waaw, bu ko ti boo tijjee passeport bi nga gis visa yi, nga xam ne kii lu mu la ñaanal Yàlla, Yàlla def ko si ay visa. Xarabuñ kenn, mais loolu dëgg la, dëgg Yàlla, Yàlla la neex, dégg nga. Moo tax loolu dafa am solo. Nga wax beneen bi mooy wàllu bayra. Lu may faral di wax rek mooy ne doomu aadama bëri na ñoo xamante ni dañuy wax naan damaa bëgg bayra, bayra siw, bayra siw. Bayra rek amul njëriñ. Bayra dafay ànd ak ubbeeku, am ànd ak xaalis. Bayra bu àndut ak xaalis, ñi lay tudd yow mii ni bu ñu nekkee fi di la tudd diw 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 diw, macha Allah, diw diw, te ku ñëw ci yow yërëm la, te ñu aju si yow dafay bëri. Am na ay nit yoo xam ne yow sa bayra boobu da nga leen see war a dimbale, parce que say mbokk moom dañ la gis yow nga am bayra te yow amoo dara. Heure bu nekk ñu ngi lay ñëw di la ñaan, duñ am. Dañuy foog ne sax da ngaa bon, te fekk ne sa bayra bi su tur rek la yem, bokk ci xaalis. Léeg-léeg ñu indi la ay ordonnance, léeg-léeg ñu wax la jox ma dépense, léeg-léeg lu si nekk dañ la koy wax rek, te boobaa doo ko mën a def, ndax dafay fekk nga am bayra te amoo ubbeeku. Bayra nag ñun dañ ci defal loo xamante ni da ngay am bayra, macha Allah, ba pare am ubbeeku boobu muy gën. Waaye bayra boo xam dañ lay tudd rek, Yàlla na ci Yàlla musal, loolu baaxul.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye, leeral li am na solo trop. Daanaka bu ñu paree ci loolu tamit, bëgg nañ waxtaanee tamit ilmul nujum, xaw ma xam-xam boobu noonu, maanaam xam-xamu biddéew dañuy faral souvent di ko dégg ci sëriñ yi. Tey jii lan nga mën a laaya biir suñu mbokki internet yi ci ilmu nujum?
Waaw, ilmu nujum liñ ci mën a wax rek, comme dañ koy tënk rek, xam naa ne loolu yëpp xajut fii nii, mais ilmu nujum dañ koy utiliser soo buggee xam tabia nit ki, nature nit ki, nit ki cosaanam fan la, parce que doomu aadama dafa am cosaan.
Am na koo xamante ni bidiwam, dañuy faral di wax bidiwam ndox la. Am na koo xam bidiwam suuf la. Am na koo xamante ni bidiwam ngelaw la. Am na koo xamante ni bidiwam safara la. Loolu nag, xam gi ngay xam ilmu nujum moom moo lay xamal tabia nit ki, moo lay xamal kii nii bidiwam bu nekkee ndox si li mu war a dugg, moo lay xamal ni kii bidiwam bu nekkee suuf lan la war a dugg. Loolu yëpp daf lay xamal tamit kan nga war a ànd ak, comme soo waree takk soxna, daf lay xamal kii ak kii ñoo mën a ànd. Daf lay xamal sax yow fi nga war a dem tukki ak foo war a dem tukki. Gis nga affaire gaal yi ngay gis ñu bëri deesi, am na ñoo xamante ne waruñu woon tukki, dañ ko waroon xool bala ñuy dem. Am na ñoo xamante dañoo war a dem tukki, ala kulli xaal seen wërsëg foofu la nekk, fu ñuy tukki dañ dem jëli ko indiwaat ko ñëw seen dëkk. Mais am na koo xamante ne warta dem. Neexut a dégg nag, bëgg nañ ñëpp dem, mais dafa war a am ñu dem tukki. Am na ñu nekk fi Sénégal te tekki nañ fi, bañ tekkee lañ commencé di tukki. Am na ñoo xam ne seen bidiw si loolu la aju. Am na koo xamante ni bidiwam si ay nit yu weex la aju, rawxaanam si ay nit yu weex, foog mu dem si ay nit yu weex mu jël fa wërsëgam. Am na koo xamante ni rawxaanam si ay nit yu ñuul la aju. Loolu il faut nit ñi xam ko. Loolu nag baatin bu leer la, da nga koy xam, nga gëstu ko, nga seet ko bala ngay dem. Nekku na ñëpp war a dem tukki. Comme ilmu nujum daal dafa yaatu, mooy nit. Nit mënoo ko defal dara te xamoo bidiwam lan la. Bidiwam si nga mën a sukkandiku defal ko dara mu amal ko njëriñ. Bari na kuy dem si sëriñ ne dem naa ba sonn gisuma dara, dafay fekk xoolut say mbir ba pare, xamul sa bidiw, parce que xamul sa bidiw mën na la defal leneen nga jëfandikoo ko, nga dem doo gis dara, fekk na loolu moo ko waral.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye, leer li am na solo trop. Daanaka xam-xam bi dafa nekk xam-xam bu yaatu, daanaka moom rek waxtaanam rek mën na jël émission entière. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, sëriñ bi, bëgg nañ waxtaanee actualité tuuti, ndaxte umpulewul ni ñëpp xam nañ ni ay kilifa ngeen, ay borom xam-xam ngeen, mais avant tout ay porteur de voix ngeen. Ñu gis ni jamono yi weesu dafa amoon ab benn ndaw sénégalaise boo xam ne ku ñu ràññee la woon ci mbiram jàng, ba tey jii sunu borom defaloon ko ay maanaa yu bare, ba tey jii mu dem ca bitim réew pour wéyale la ñàngam. Après ñu gis ni dafa dem ba benn période daanaka mu indi woon tiis tànge si askanu Sénégal yépp jaaxle ci ay mbiram. Ba tey jii fu nekk tépp, yaakaar naa Sénégal képp ku nekkoon kilifa wala képp ku nekkoon yaay wala mag, tey jii amoon nga ab cofeel, tey jii ñaanaloon nga ko tey jii pour mu feeñ. Mais ñu dem ba gis ni ndekete ndaw sa la mu nekkoon tey jii moo sa bàyyi woon boppam. Tey jii ban jàngat nga am sunu lu mel?
Kooku kan la?
Benn ndaw bu ñuy wax maanaam Jaari Sow, ku benn xale la bu xarañoon ci biiram jàng te ñu ràññee woon ko.
Loolu del dugg bu baax di ko leeral ndax ñuy seetaan xam dëgg la Jaari Sow. Waaw, luñ ci wax rek lu gàtt la timit rek. Xam nga bu dul dara, sun sœur la, sun jarbaat la, rakk la, mbokk la, sénégalais la. Yàlla moo def mu bokk si ñu dàq jàng fii si Sénégal. Si lañ ko mayee bourse, génnee ko, yóbbu ko mu dem bitim réew pour dem jàngi ji. Loolu tamit tekkiwul ne tamit moom moo dàq jàng Sénégal. Loolu chance la si moom, loo xamante ni la Yàlla moo ko tracé la woon, ne ko yow da nga bokk si doomu sénégalais yi ñuy ndamoo ëllëg, ne concours général dina xew, nga gañe ko, ñu jël la si jox la si bourse nga dem jàngi. Loolu na tekkiwul ne yow yaa fi mën ñëpp. Ñu ko mën fuuf ñu ngi fii te amuñ chance boobu noonu. Loolu na xam, na ko xam bu baax. Te tamit gagné concours général taxut sa jàng continuer. Gis nañ ko fi ba sonn. Man damay laajte benn question: ndax mos nañoo gis fii nii ñu gagné woon concours général fii ak ay 20 ans si gannaaw? Man gisuma leen ba léegi. Est-ce que ñu ngi leen di wane? Ñooñu anañu? Nañ def kii enquête ci loolu. Tey jot na tey suñu état yi ñi tabax ay université yu am yu tolloog jamono yu nekk France, ñi tabax ko. Pourquoi pas? Loolu mën na nekk. Foo ñun ñu gëm suñu bopp. Su ko defee xale yi nga xamante ni ñooy jàng gagné si concours yi, ñu jël leen yóbbu leen si université boobu. Xam ne sax même bu soxlaa ay professeurs yu jugee bitim réew sax ñu ñëw di jàngale, da koy jar. Xaalis la rek li ñuy financé ñoom si ñoom, mën nañ ko jël ay professeurs ñi leen fekk si ñiy jàng si fii. Comme côté boobu loolu la ñuy wax état bi mu bàyyi xel ci loolu. Beneen côté bu des nag mooy tamit sénégalais yi, mbir dana xew, ku nekk jël ko def ko si yëfu bopp, comme yow, comme man, keneen. Ñii tiit nañ parce que ku xam ne dëkk bi nii dëkk émission la, émission la ñu ëpp lu ñu demee, moom la ñu ëpp lu ñu demee sax si xalaat. Parce que problème bu xewee, man mii dama si noo toro nangu ma cee wax, waaye comme dem na ba feeñ, alhamdulilah la, parce que man leeroon na ma ne mënoon naa cee génne wax ci ne kii réerut, mënoon naa génne def si vidéo ne réeru, parce que xam naa ci lu leer na kii wér réerut te fu wér laa ko teg. Mais dañu doon toog noppi, bàyyi opinion bi ñu xool luñ ci gis. Après ñëw na, macha Allah, si jàmm ak salaam te dara jotu ko. Waaye tamit buñ continuer di ko teg ay pression, parce que xale la tamit, xamu dara, nañ ko yërëm.
Lii mën na fi jaaree àddunaam yàqu, parce que pression yi dafa métti. Lii kenn attunu ko de, lii mag rek moo ko attan. Loolu tamit xale boo xam ne xale bu toll fii la, pression yi bëri na, na gars yi fàtte dossier boobu noonu te xam ne moom rek nekku fi sénégalais. Sénégal doomi sénégalais yi bëri nañ fi, du Diary Sow kese. Nañ may nit ñi jàmm. Def na ay erreur, dam gi mu dam moo fa yóbbu boppam, loolu moom dëgg la. Xale moo ko jàpp, kenn xamul pression yi nekk si gannaaw. Est-ce que xabtaluñ ko mu dem? Est-ce que waaye ay parents nekkuñ di ko teg pression? Parce que Sénégal lañ nekk, nañ waxante dëgg, bañ di làq-làqante affaire bi. Pression yi nekk si gannaaw dafay bëri, loolu yëpp mën na ko daf loo lii. Mais ànd ak loolu yëpp nañ ko yërëm te xam ne xale la. Su nekkoon mag moom naa ko yekk loo xamante ni moom weñ bu si daal moom da nga dee, mais xale la, nañ ko yërëm, xam ne amagut âge boo xamante ni dana am benn ouverture d'esprit bi nii. Nañ ko yërëm, ñu jëlaat ko tegaat ko si yoon, mu dem jàng te ñu fàtte mbiram mi, parce que li ñu war a wax si dëkk bi dafa bëri. Du Diary Sow, bëgg nañ dëkk bi développé wu, xale yi mën a jàngi, ñeneen ñu du Diary Sow génn di dem jàngi, ñu yombal xale yi visa yi ñu dem tukki, moo gën ñuy wax Diary Sow mais moom moo gën Sénégal, gënu fi Sénégal, gënu fee baax kenn. Am na ñoo xamante ni ay kilomètres kilomètres la ñuy dox pour dem jàngi. Nañ fexe ñun situation yooyu dañ si dëkk bi, moo ëpp solo.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye. Waaw, Cheikh Baye Ndiaye, kàddu yi am na solo trop, dénkaane yi am na solo trop, leeral yi am na solo trop. Xam naa tamit dañuy continuer rek waxtaanee mbiram actualité. Tey ci suba ba léegi dañu gis ni ci langum politique bi dafa am benn scandale, bu dee mun nañ ko tuddee ni nu mel. Benn kenn ki nga xam ne muy Ousmane Sonko, ku ñu ràññee woon la ci langu politique bi, ñu teg ci kawam ay tuuma, tuuma yu rëy rëy rëy, yu si mel ni tuuma viol la. Daanaka mun nañ ne tuuma bu rëy rëy lañ teg ci kawam. Tey jii ban jàngat nga am si lu mel, Cheikh Baye Ndiaye?
Waaw, man boobu jàngat bi ma ciy am mooy mbir bu xewee dara dañ ciy def listixaar, Yàlla am luñ ci wan. Ousmane Sonko, li ma koy digal mooy ne te moo dem wéeru ji benn yoon rek, loolu mun na ko yëkkati bu mu ko ragal. Comme dañ koo bëgg a dugal te pexeel bu nekk ñu ngi ko koy def, na dem wéeru ji, na joxe boppam dem wéeru ji. Même bu jëree sax mu créé loo xamante ni scandale la sax, mu créé ko te dem dugg, day génn, parce que am na ñu ko bëggal seen bopp. Sénégalais la, du nekkul beneen nationalité, sénégalais la, am na droit mi xëccoo dëkk bi. Mais nag gis naa jot na nag fu mu toll nii nag moom mu dugg ci langue gi dëgg. Langue gi mooy fu mu toll nii am na ñoo xamante ni bëgg nañ mu wéeru, nañ ko bàyyi mu dem wéeru daal. Man daal loolu laa koy digal, na dem wéeru, te wéeru googu muy wéeru dana baax ci moom, ndax loolu dana yëkkati ay maqaamam, dana ko xamal ñu ko bëgg ak ñu ko bañ, waaye tamit dana ko xamal moom li muy woote ndax dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Loolu laa koy wax.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye, leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit bëgg nañ waxtaanee mbiram showbiz, ndaxte gis nañ ni léegi showbiz bi daanaka ñoom rek lañ farataal ci mbiram télé yi. Télé yi léegi ñoom képp koo xam ne yëngatuwul ci showbiz rek duñ la invité seen plateau yi. Ma daanaka léegi plateau yi kenn waxtaanee tu fa xam-xam, ay mbiram caaxaan, mbiram àdduna rek lañ fay waxtaanee. Tey jii en tant que kilifa boroom xam-xam, Cheikh Baye Ndiaye, ban jàngat nga am si lu ni mel?
Waaw, gis nga showbiz bi léegi forcé nañ ko sax sëriñ si. Boo nekkee sax sëriñ Sénégal te nekkoo sëriñ showbiz, kenn du la déglu, kenn du la seetaan. Yaa ngi dégg, di def genre yi may def, kenn du la xool. Yii yëpp bëgg showbiz rek la. Moo tax waxoon naa ne yii yëpp du dara, ay showbiz la rek créé. Comme Sénégalais nañ bàyyi seen esprit négatif boobu ñu yor. Yaa xayta Sénégal, yërëm leen seen xel yi ngir Yàlla. Dëkk yu mag yi ñu ngi développé wu. Foog nañ ne instant bi kuy wax waxi dof wala waxi naka sa xan ñu jox la benn dayo boo xamante ni du dëgg. Nañuy testé nit ñi di leen waxloo si développement. Man de bëgg naa ko ma teg si plateau di ma waxloo bu dëkk bi boo bëggoon mu développé wu nan ngay def, ndax am naa sama modèle si wàllu développement te am na lu mu ci bind te jàng naa ko, liir naa ko, tukki naa, gis naa. Waaye duñ ko def. Buñ la invité ay wax yoo xamante ne ren lañ lay forcer, te tamit mënoo si dara, foog nga wax ko, ndax tamit am na ay sénégalais yoo xam loolu lañ gëm. Waaye ànd ak loolu yëpp terewul ñun danañ wax dëgg. Waaye tamit showbiz bu ñu jël di forcer nit ñi, loolu du dëgg. Nañ jàngal nit ñi na lay dëkk bi di développé woo, nit ñi nu ñu def ba liggéey, nit ñi nu ñu def ku bëgg a tukki tukki, ku bëgg a am xaalisam fee ñëw investir ko, nan lay def ba investir, nan la ñu fexe ba dëkk bi ku nekk nga yëg sa nekk waay si dëkk bi, nga yëg ne man citoyen laa si dëkk bi, yëg na nag citoyen laa du ay théorie. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, sama soppe bu mag bi, daf ko daan wax, nee na dëkk ay poème du ko yor, te lu mu wax lu dëgg la. Gis nga dëkk théorie du ko yor, te ñun nag dañoo théorie bay nax suñu bopp. Sénégal yaay gis kuy théorie bay théorie boppam, théorie boobu mënut a jëmale kenn. Dëkk buñ bëggee mu dem, foog ñu liggéey ko, foog ñu jël borom xel yi, ñu génnee leen, ñu xeltu seen xel, génnee seen xel, ñu utiliser ko. Gannaaw boo théorie ba pare da ngay pratique.
Pratique nag moom mooy defar dëkk, mais du théorie. Loolu nag arrangement politiciens yi la, parce que danañ def ñoom seen objectif mooy ñi jël population bi 90% yëpp ñu def leen ay ndëxandum, 10% bi nekk ay nit, ay nit yu éveil, yu nekk nit. Bu ko defee ñoom ñooy téye xaalis bi di ci def lu leen neex. Gis nga gouvernement yi def ay caisse noire, fan lañ ko teg? Sàcc. Instant bi duñ def débat caisse noire. Da nga mos a gis télé buy def fi ni ay débat caisse noire? Da nga mos a gis télé buy def débat ne ministre bi temps lu ñu leen fay dafa bëri, wala directeur généraux yi lu ñu leen fay dafa bëri? Te lu si ëpp xaalisu riba rek la ñuy lekk, parce que xaalisu askan bi la. Dañ koy jël tëdd si, di si demee ay Dubai, di si def ay business class, lépp sa xaalis la, sama xaalis la, xaalis kii la. Nañ ragal Yàlla, sénégalais nañ am fulla te gëm seen bopp te jéem a changer système bii ni ñuy dundee, parce que baaxut. Kooko wax na du ko xam, mais nag ëllëg la ñuy comprendre. Ñu ngi tardé de, ñu ngi nax seen bopp. Nañ fexe am fulla waay, moo ëpp solo.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye, kaddu yi am na solo trop, dénkaane am na solo trop. Mais tey jii mënuñu seet si Cheikh Baye Ndiaye sans pour autant ñu waxtaanee mbiram jaaro yu kéemtaan yi nga xam ne tey jii mu ngi koy laaye biir askan wi, di leen ci jàppale. Tey jii nga xam ne daanaka tey jii fépp foo waxee Cheikh Baye Ndiaye borom solution, ñu naan la jaarom bu kéemtaan ba. Tey jii lan nga ñu mën a laaye biir si mbiram jaaro bi, Cheikh Baye Ndiaye?
Waaw, balaa ñu ñëw si jaaro bi, am na jaaro boo xamante ni damay lii rek laa bëgg a dooli si wax ji, si wàllu showbiz boobu ngay wax, mooy problème mu diggante xale yi yu mel ni Sidi Diop ak Wally Seck di xëccoo. Lan moo ko fi jar? Ay doomi Sénégal lañ, sénégalais buñ fontoo nit ñi. Wally moomul micro woy bi, Sidi Diop moomul ko, Massamba moomul ko, Mademba moomul ko. Micro bi ku mën woy la, arène bi bëree la. Ku mën sampal sa ndënd nga bëree, daf ko nu mu gën a rafetee, te ñu bàyyi yëfu naafeq yi ñu ciy boole di tooñ ay nit yoo xamante ni duñ ci dara. Ñun buñ génnee di wax, dañuy wax en tant que kuy defar, ndax ñooy the ambassador of peace and love. Waruñ jël di bedd kii di xarab kale. Terewul nag Wally lu ko Yàlla may daf koo liggéey ba am ko, keneen li ko Yàlla may tamit daf koo liggéey ba am ko. Nañ bàyyi di xarab nit ñi, di won ne kii moom moom kii, kii moo fi nekk. Fii kenn nekku fi, Yàlla moo fi nekk ak suñu sëriñ su baax ci. Loolu laa bëgg sénégalais yëpp xam ko. Ñu ñëw si jaaro bi. Jaaro bi dafa am jaaro boo xamante ni at bi ñu ngi koy jox bëriwut. Waaw, boobu bokkut ak comme jaaro yi de. Waaw, jaaro bi moom baax na. Yii nii naa si wax dara. Jaaro yu am couleur yi, dafa am per boo xamante ni dañ koy wax peru marjaan. Marjaan benn xeetu per la, si géej lay jógee ko. Affaire rab na jaaro am na yoo xam protection la, am na si couleur yu rouge. Bokkut ak am na ay per yoo xam ne ñu ngi koy jaay fii, xaw ma tillee nag, yooyu du per yu baax yi. Per marjaan dëgg dafay jógee ko Turquie lañ koy defar, dañ koy jëlee seen géej wala Égypte. Jaaro yu baax la. Jaaro boobu nag nga xamante ne man moom laay defar, te jaaro boobu képp ku ko am, lépp loo soxla sa àdduna, incha Allahu taala, moo xam xaalis Yàlla dina la ko may, moo xam bayra Yàlla dina la ko may, kenn du la ëppale xaalis. Jaaro boobu daal jaaro bu yéeme la, affaire rawaxaan la de. Te jaaro boobu nag damay wax mu leer, duñ ko jox koo xamante ne amagul 30 ans jëm kaw, duñ ko jox benn xale. Comme xale yi nag yem leen si yenn jaaro yii nii nga xamante ni mën nañ koo defal, waaye ku amul 30 ans jëm kaw, kooku duñ ko ko defal te duñ si jëflante ak moom.
Macha Allah, Cheikh Baye Ndiaye, leerale am na solo trop. Daanaka waxtaan bi mu ngi bëgg a gudd, daanaka mun nañ ne waxtu dafa nekk li nga xam ne daf ñu tënk tënk la. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Cheikh Baye Ndiaye, lan ngay tàggatoo, ana lan ngay dénk askan wi?
Waaw, lu ñuy tàggatoo waat rek, parce que wax nañ ko sax si biir émission bi, waaye fa zakkir inna zikra tanfaul muminin. Yàlla moo leen moo wax ne dee leen fàttali, ndax fàttali danay jëriñ. Fàttali bi mooy lan? Na ndaw ñi gën a gëm seen bopp. Gëm seen bopp du nga gëm musicien wala nga gëm rappeur wala nga gëm ab politicien. Politicien yoruñ développement. Suñ yoroon développement, bañ amee indépendance léegi léegi mu mat 70 ans, ba léegi dëkk bi développé wut. Musiciens yi fekkoon ñoo yor réew mi, ñoo tax réew di avancé. Bañ dalee déglu ay Youssou Ndour rek, ñu gën a mag yooyu, ay Bob Marley, boobu ba léegi comme avancé nañ, comme ñii ñëpp avancé nañ woon nit ñi. Nit dana leen déglu parce que da nga leen a bëgg, da ngay enjoy li ñuy def, waaye caro ñooñu duñ ay royukaay si wàllu développement. Développement si jeunes yi lay jugee ko, ndax dafa am benn borom xam-xam bu wax ne: wax ma sa ndawu tey, ma wax la sa ëllëgu dëkk. Ndawu tey nag mooy ndaw yu am conscience. Waxtu fo bu jotee nga xam ne foo la, waxtu dëgg na su jotee nga xam ne dëgg la, waxtu waxante dëgg su jotee ñu waxante dëgg.
Waxtu nekk si jàmm su jotee ñu nekk si jàmm. Na jeunesse bi xam loolu. Buñ jël yëpp jàpp ne foo la. Musique du àdduna. Man moom bokk na suñu weet musique, waaye tamit musique moo gën a tuuti si àdduna. Àdduna jàng la ak xel bu rafet ak xelaat. Te ñu dellu ñoom tamit dellu jëm ci Yàlla. Ñu wut ñoo xamante ni dañ leen jegele Yàlla, bàyyi musique bëri, ndax musique bu yàggee dafay rey xol. Ñu dellu di def ay istighfar. Boo amul wasila sax ngay def ay istighfar, ay xasbunallah wa ni'mal wakil, di tudd Yàlla. Loolu dana raxas sa xol bi, dana dindi ay bàkkaar yoo xamante ni yaa ngi koy def te yëgoo ko. Comme loolu laay jox askanu Sénégal, di ñaan Sénégal bi Yàlla na fi Yàlla daf jàmm, daf fi naataange, daf fi tawfeex. Li nga xamante ne feeñ na fi mi ay pétrole ak ay gaz, nañ wax ci loolu te bàyyi faux débat yi nga xamante ni moom la ñuy forcer diñu ko waxloo te amu ci ñun njëriñ. Ressource Sénégal yi nga xam ne moo fi feeñ, or yeeg yooyu yëpp, nañ ñu wax fan la jaar, fan la dugg, ñan lañ ko siñanteeg, ñan ñoo si coxeur yi, kañe bukki yi nga xamante ni ñoo tiim affaire, ñan ak ñan lañ. Su ko defee ñu xam ne bukki yi kii ak kii la kat moo doon signé nangam, pour ëllëg ndaw ñi xam ne kat suñu waajur yi ñoo ñu fi signé loon lii, ñoo ñu fa defaloon lii nangam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.